Laataa ñuy dugg ci actualité bi carrément, Abdou Karim Gueye moom dafa ne mu ngi jéggalu Karim Wade, mu ngi jéggalu Macky Sall, mu ngi jéggalu Yérim Seck, mu ngi nangam Madiambal Diagne, xaw ma nangam ak nangam ak nangam ak nangam. Loolu moom xol bu lan la, naka lañ ko mën a jàngatee?
Xam nga, nit soo ko xamee day baax nga wax société bi mooy kan, ñu noppali ci moom, sinon nga coupable. Xam nga, yow bokkoo ci ñuy toog rek pour dal ci kaw nit, pour dal ci moom. Day def lu anormal, nga bëgg a wan nit ñi mooy kan, nga dugg ci mbiram. Kon moo ñu boole tey ak moom jataay. Abdou Karim, xam nga ñoo bokkoon kaso. Pour gaa ñi xam ne maak moom ñoo bokk combat, am na moment suñu toilette chambre bi yàqu, gaa yi bëgg ko defar, xam nga boo ko defaree day tooy, nit mënu fa fanaan. Ñu génnee ñu suñu chambre yëpp, choisir ñu de, dañ mën Oustaz yow ci Abdou Karim ngay fanaan yi. Nga prisonnier moom amoo looy bañ ak looy bañ. Dama ñu génnee benn waaye suñu nekk dama chambre 6, Oustaz dama chambre Abdou Karim, parce que gis nañ ne maa ngi moom ci kaso bi ñoo bokk combat. Kon bi ñu génnee, kan moo soppeeku ci maa ngi moom? Maa nga fa ma ne woon ba léegi de. Est-ce que daf ma ëpp xel pour mu gën ma gis li mu naan baaxul ndax gisuma ko wala ndax am na fa? Kon Karim dama koy yërëm yenn saa yi, mais parfois dafa jara ñu téye loxoom. Nga baal ma de, man maa wax sama bopp lii. Réew na, soxor na, maa ko wax de. Réew na, soxor na. Xam nga lu tax wax day am teggin. Ñàkk yéene nit lu bon àgg na bu Sonko daan solu sax mu ne daa bëgg àdduna. Xanaa Yàlla mu bind nit sax dafa bëgg bu la mayee yére Vito nga sol ko. Yàlla daa bëgg bu la mayee jasneer wala mu may la daal yu rafet.
Nga sol ko.
Gis naa la keroog ak sa benn tenue bu nice, da nga koy war di sol. Waaw, gis naa la fii benn jour nga présenté kii bu Sonko génne ak boso, nga ne sama boso ngi nii. Yàlla daa bëgg bu la jox xewal Vito nga solu ci, lekk ci. Tuumaal Yàlla weesuwul mu may la lu ne gàññ ngay dee deelu ci mbedd mi. Tuumaal Yàlla la. Kuy def loolu am ku laa soxore nag naan àdduna la bëgg, man duma la mën a qualifier lu dul soxor ak reewande. Abdou Karim ñoo nekk ci, parce que xamul tax ma dugg ci lii, parce que tamit attention, boo ñu déclaré guerre dañu lay déclaré guerre.
Mais imam, ba laataa lool, mais lii looy découvrir la ci moom wala loo xamoon bi ngeen nekkee ci biir kaso bi, voilà.
Xam nga Abdou Karim, man bi ma ko njëkk di gis, c'était avec Sophia Diatta, Sen TV Gis-Gis. Ma naw ko lool ci idées yi. Sophia xamante nañu. Ma ne ko kooku daal niroo na ma nitu dëgg et cetera, bu daan génn expliqué. Ba bi mu toppee Imam Ndaw, ma ne ah, kii kat macha Allah xam na fi mu jëm. Ba ñu xeyaat la ko yóbbu kaso, do affaire Sonko na leer. Parce que maa doon xeexal projet bi, buñ ñu naxee loolu affaire Imam Ndaw moo ko yóbbu kaso. Moo xëy fii wax li tax Imam Ndaw dee, gaa yóbbu ko kaso. Mu tombeek Sonko nekk ci xeexam. Lu ne nag génn na fi, non Sonko maa ko fekk këram ne ko dafa ragal na génn. Xanaa Abdou Karim moo génnaat ne Sonko bi ma gis këram bët yi day tàkk, bakkanam desu fi. C'est-à-dire doo xam ban façon nit la. Léegi nag ba bu ñu nekkee ci kaso bi, ñu dégg dañuy amnistie. Garde yaa ngi toog, maa ngi xam nga garde yi dañu daan may ñu ñëw toog a ñoom di waxtaan quoi. Nga bon, parfois dañu ne oustaz bu ngeen génnee cour ñëw leen fii ñu waxtaan, ñu dugg ci détail. Ma ne Karim, man bëgguma amnistie Macky Sall. Xam na ne Sonko da koy gagné, te Sonko bu ñu génnee gàcce la ci ñoom. Moom moo mu njëkk wax ne na Sonko dem négocier ak Macky Sall. Mu ne ma non, na dem négocier. Te avant boo xamal la ma ndax kaso bi Sonko na dem ñu téye ko booy révolté, après mu chantage Macky Sall. Lu muy bañ a demee kaso, pour moom Sonko dafa ragal dem kaso. Te moo génne ne Sonko moom bakkanam jaay na ko, kenn xamul waxam moom. Moo ñëw ne Sonko mi ma jàkkaaroo bëri dafa doon tàkk, man mii sax mosuma tiit, mais damaa tiit. Génnaat naa Sonko lu tax mu ragal kaso. Sonko nekk ci stratégie wu politique am di liggéey comme comprendre yuuxu nga ba nee na dem na kaso. Ma ne ko après Sonko dem na ñu jàpp ko, lan moo xew? Kon xam nga ne ragalu kaso. Te kaso ñëw fa pour bànnee, parce que Sonko bu ñu ko andee sebi chef de cour gi da kaa taalal clim bi, mu ne ko fay ko. Bu ngeen ko naan sama bureau fële primature doo fa fekk clim, da kaa gëm. Kaso lañ ko tëj, ñu taal clim, mu ne fay ko. Kon du lu mu wax bureau am, kon xanaa du sakkanal bureau am la, mais kaso Chef de cour gi moo ñëw di ko préparer néegam. Xam nga Sonko dañ ko andi ci benn bâtiment ba rwandaise, famille rwandaise la ñu fa téye. Mooy seen jeune, xam nga lan, seen xeex yooyu amoon ba ñu téye ci ñooñu nekkoon ci administration bi.
Guerre civile ak yooyu.
Bâtiment boobu la ñu ko dugaloon. Mu ñëw taal ko, mu ne ko fay ko. Ñu ne ko ndax mën la andil benn garde boo xam ne pas garde sax, benn détenu nga xam ne boo xëyee boo bëggee ndox mu tàng mu andi nga naan. Mu Sonko ne ko ba baax na. Sonko mooy bale néegam, mooy lal lalam, defar sànkem. Garde bi ne matin tin dama koy fekk sajaada bi ak kaamil bi muy jàng.
Macha Allah.
Mu entamé grève de la faim. Benn pénitencier ñëw ne ma dimbali leen ñu rek ngeen wax ko mu bàyyi pour que yërëm na ko. Mais Abdou Karim moo ñoo nekk kaso, mu ne ma na Sonko dem négocier ak Macky Sall parce que Macky Sall ñii dañoo bon, bu ñu yoraatee réew mi ñun suñu xeex dañ koy ñàkk. Ma ne ko bëgguma négociation, nañ ñu bàyyi ñu Sonko génnee ñu. Xoola ko toog ne ma na Sonko dem négocier ak Macky Sall. Sonko jaaru sax ci sa xelaat déjà. Kon da nga gisoon ne Macky Sall daa dëng. Suñu négocier wul day jëlaat nguur gi. Sonko faf sax la nga doon xalaat mel ni da ngaa yëg defu ko. Dafa lànk amnistie, lànk ne bàyyi leen booy balaa ngeen may bàyyi. Waaw, kooku moo génn sim laay saala matagul ay 3 mois sax, gëmatuma ñii liñ ma doon wax du dëgg. Kon kooku dafa jar a dévoiler, ñu wax ko nit ñi, ñenn ñi noppalu ci moom. Parce que nag dafa dugal boppam foo xam ne mënatuñu génn. Moo tax plateau chaque jour mu ngi ci plateau yi. Abdou Karim amul jour bu muy dem ah wala mu bañ koo xam. Daakaar naa semaine bi amul jour bu mu del dem plateau, day wër rek. Te pour nga xam dafa am problème, Abdou Karim du jàkkaarloog man, du ko mës a xalaat jàkkaarloog man nii plateau, junni xelam may ko ko.
Lu tax?
Non, xalaatu ko sax parce que dafa am fu ñu jaar. Xalaatu ko, du wax parce que dama koy du ma boobu du ma débat, ay question laa koy poser rek muy tontu. Te bu mu tàmbali noppi débat ma Karim ba man ngeen bañ a andi sax deux troisième personne bu ñuy laaj, boole na mag moom rek. Dama koy Dama ko ne dama koy poser question di ko déglu.
Face à face.
Mooy wax ba noppi. Yéenay seetaan muy condamné boppam ci ay réponse am. Xam nga lan la bëgg? Discussion ruube, wax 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 wax. Gisoo bu ñëwee plateau da lay bëgg a wan ne moom mu ngi lay déglu, waaye bu sañoon da nga koy bàyyi muy wax rek. Kon kooku damay wax ne du am ak maam jeetaay. Te nag faaw ma wan leen kan la parce que xëy na doo dugg ci yenn vie privée yi, loolu dafa ñaaw. Ëpp naa def. Mais dugg na ci vie privée Sonko Diomaye ba taxaw génn ci àll ba. Mais ñun am na façon yar goo xam ne du ñu xeex ak nit noonu. Dañ lay wan yow yaay kan parce que arab nee nañu saa woo xamee li tax misaal booy bi dóor booy ci koñ bi, bu ñu découvrir secret booy bi koy njëkk a dóor, jour boobu lañ koy démystifier. Kon su ngeen bëggee noppalu ci Karim mooy koo xam ne psychologiquement boppam la gëm. Karim lu mu bokk boo toppul xalaatam day gedd. Karim lu mu bokk lu ne boo suivre lu mu bëgg day gedd. Nit ku mel noonu nag mënoo jiite doo continuer parce que Karim kombaam du àgg, daa mujjee wëlbatiku ñaari Karim yuy xeex la. Karim boppam lay xeexal, dafa condamné boppam ci ay xalaat, continuer bëgg a justifier di gën a suuxal boppam. Boo leen laaj sénégalais ban Abdou Karim mooy ban personne, personne bu nuancé ci ñenn ñi lay nekk. Parce que mënoo xam mooy kan, parce que nit ki say wax dalay déterminer, say jëf dalay déterminer. Kon nag bu ñu xamee lu bëri na noppi ngir yàlla wala mu opposé wu normal. Mu bàyyi waxam yooyu muy jubal ci nguur gi, duñu waxkatu dëgg. Te ku ne Abdou Karim.
Ñee ñoo leen gën xaw ma.
Way waaw, parce que gis naa ko muy justifier sax Yirim. Naan Yirim li ma doon wax yëpp dëgg la. Wax na si am solo wa paalo am solo, nee na bi ñu bàyyi Imam Ndaw oto bi daw 100 mètres, Imam Ndaw da ko ne baal naa Macky. Abdou Karim soo ragalee yàlla, frère Imam Ndaw xutbaam bi mu mujjee rek bi Marème Faye Sall génn di wax waxu Mansour Faye ca xutba ba dafa ne kii de ak waa këram ñoo jàpp imam mii def ko loo xam ne mu ngi tëdd fële te baal ñu leen ko ba tey. Kon imam fan nga déggee mu taxaw ci kanamu mbooloo mii duñu wax ne baal na Macky Sall la? Dégg gu ma vidéo boobu de. Te waa kër imam Ndaw mosuma dégg ñu ne ma baal nañu Macky Sall. Kon del wax nit ñi lu xew. Sonko na ko imam Ndaw fonke woon sax fonke ko Abdou Karim. Est-ce que xam nga imam Ndaw moo bañoon Sonko di ñëw këram? Xam nga lu tax Vito?
Comme ñu ngi jiiñ Sonko terroriste, di ko jiiñ, bu ñuy jegewoo gars yi dañ leen di gën a soupçonné. Et que seetlu nga Imam Ndaw dee na lu yàgg, Sonko ñëwul këram. Gars yi di commencé noo ak ni ko góor gi taxawoo, lu tax ñëw ci dëj bi? Fekk waa kër gi ñoo ne ko bu fi ñëw, xaaral ba ci kanam. Bëggu ñëw sax Sonko day fa ak mbooloo mi. Sonko après la dem jaale ji. Pour wax la ne Imam Ndaw ni mu fonkoo Sonko, fonkoo ko sa Abdou Karim. Abdou Karim dafa toog topp Imam Ndaw te xamul sax dara ci diine. Imam Ndaw nag dafa daan toog ne yàlla na diine dugg ca palais ba, te Sonko ak Diomaye mii la gisoon di ko wax. Ñaata yoon la assisté fii ay daje góor jigéen yi? Pour lan? Parce que Sonko mu ngay ñëw et cetera. Kon nañu wax li xew. Fu la imam waxee ne baal na su baal na kii Macky Sall ak discours imam ba ni mu décédé, ndax mas nañoo dégg mu ne baal naa Macky Sall? Su amee, génneel ñu ko. Bu ko waxee tamit, waa këram bu ñu génnaatee waxul ñu lu niroog loolu, parce que ba tey ñu ngi metti lu li ko Macky Sall teg ak soxnaam ak waa këram ba li ko daal dal ko. Kon moom toujours dafay bëgg incarner benn personnalité boo xam ne jikkoom matewu ko, yaram matewu ko. Abdou Karim, personnage bi mu bëgg a incarner, jikkoom matewu ko, yaram matewu ko.
Mais lan mooy wax bi mu dellu ginnaaw wala lan mooy doon appel bi?
Man de su nekkoon
Mais laataa loolu tamit di daje bi, Abdou Karim face à loolu, appel au débat la wala? Comme Waaw, comme ni ko kii def, ni Jean Michel def Thierno Alassane Sall.
Su ko neexee. Na ko def.
Thierno Alassane Sall def ko.
Na ko def. Nit dina ma nit dinañu seetaan nag ci fii ñuy seetaan mënu saa jaru ko.
ko
Mais dafa am ni may xeexe. Xam nga bataille d'opinion comme ni nga ko tuddee, wala guerre communication, dafa am ñoo xam ne doo leen may fu ñuy noyyee. Est-ce que xam nga Firawna dafa dominer Moïse quelque temps bu diire sax temps bu xam nga pharaon bi def na ci nguur gi 63 ans. Diire boobu kan moo ko am 63 ans muy régner? Moïse fekk na ko fa ba keroog muy lab. Moïse foofu la ko fekk ba keroog muy lab. Kon yàgg na ci nguur gi. Te Moïse yaroon na këram 30 ans, dem 10 ans, ñëw fekkaat ko fa 40 ans, mu ngi ca nguur ga de. Yàlla di seetaan pharaon bi ak communication bu bon muy dominer terrain bi. Kon bu ñu kenn gëmloo ne lu bon mënul dominer terrain, kenn du toog fi naan noonu bàyyi leen li ñu nekkee du dëgg, yàlla du leen seetaan. Ah kay, caaxaan dañuy def face à face ak moom, moo ma dal ci moom. Te na ngeen ko laaj, keroog dafa am fu ñu daje, bëggul ma toog ak moom. Dañoo daje fenn de, nga baal, parce que tamit dafa farouchement la ñu war a xeex kii. Parce que dama ko xam. Bu nekkee nag wérul, ñu xam ko à la fin, parce que yenn yi moom tamit dëgg dañuy bëgg a xam ndax xel mi dinay ñëw carrément, parce que yenn yi ku koy wax dañu lay laaj ndax sa nag yi naan si nañu wala déet, parce que yenn yi xel nangoo ko. Dañoo daje, mënul toog fi ma toog, su ma ñëwee day bouger. Toog na ma toog, mu jóg dem, ma fekkaat ko fi mu toog, mu jóg dem, parce que am na fu ñu daje. Moo tax na gaw ma ne day dellu si, gaw ma ko, dina continuer ci lii, parce que lu mu dugg du ci yem. Xeex dafay am stratégie. Xeex dafa am moment seral, moment naxante, moment wu attaque, moment wu làqatu. Loolu mooy guerre. Guerre l'islam sax bu xare amee day laaj stratégie. Lu tax ñu gagné Badar? Stratégie benn saxaaba la. Yonent bi la Xabaab ibnu Munzir moo ne yonent bi nii nga ñu tegee ñu xeex, yàlla moo la ne ñu rangé wu nii xeex wala sa xalaatu guerre la? Yonent bi ne ko sama xalaatu guerre la. Mu ne ko gisewuma ko nii. Kon fugg bu doon dox rek, yonent bi daanaan bosam mooy taxaw, parce que yàlla moom lay waxal. Mu ne Xabaab waxal. Mu ne ko gis nga nii la ñuy taxawee, dem ci teen bi root suñu ndox ba pare sëkk teen bi, xeex bi bu yàggee yi naanuñu ndox, tàngoor wi ñu gañe leen. Mu ne def leen ni Xabaab wax. Kon Abdou Karim xamul sax méthode xeex, maanaam moom mënul défendre principe. Dafa am nit ni muy xeexe, nan ngay attaquer, nan ngay serale, et cetera. Kon foofu jàpp ma ne dana dellu si, parce que toll na ci ñëkk du dellu si. Mais nag day wax ba condamné boppam. Moo tax ma ne quelque part bu ñëwul ci débat bi ma ko wax, ku fu ngeen ko gisee rek ne leen oustaz nee na nga débat.
Ayca.
Waaw, loolu moom maa la ko yóbbante.
Ayca, non, loolu kay dañ koy defaral affiche sax bijou boo paree defaral ko affiche débat bi ñu xool gaañi ñu ngi naan jaru ko, imam bul ko topp ak yooyu noonu, waaye Garaawul.
Day naan bu ma ko topp fa ngeen jëm moo soriwul.
Ayca, kon sur 313 digital, Abdou Karim Gueye, bu dee yaa ngi seetaan wala après nga seetaan, xamal ne boo paree rek pour débat bi entre yow ak imam, ñu indi leen biir 313 digital. Ñun pare nañu pour accueillir débat bi. Soit man bu dee bëgg ngeen présentateur, ñu def ko présentation. Bu dee imam da nga bëgg jàkkaarloo rek, ngeen ñëw toog ci plateau bi yéen ñaar, incha Allah ñu bàyyee la émission.
Xam naa ne bu ñu la jëloon comme présentateur tamit, di nga mujj toog di ñu seetaan.
Ay ca, kon jeex na, jeex na. Chaque jour daal dinaa ko kii.
Mais pour mu équilibré, naam ku ñëw toog.
Waaw, jeex Jeex na.
mu nekk arbitre.
Ay ca, kon ñu ngi leen di ziyaaraat bu baax a baax. Vous êtes sur 313 digital. Oustaz Assane Seck moom la ñuy dalal. Oustaz, wàllum loi d'amnistie.